Cyber de nekkalu fi pour Rougui wala pour leneen. Jëkkër ji bu dee am na avocat foofu wala mu am koo xamante ni procuration la ko defaral. De un, mu lekk 6 millions jëkkër bi, mu topp jëkkër ji, saaga ndeyam, saaga yaayam, saaga ay maamam. Yenn Sénégalais doon ay naafeq di ko défendre si loolu. Comprendre tuma Sénégal. Te moom du génne audio fu ko jëkkër ji saaga ndey, du ko génne. Mais xam nga Sénégalais yi bu ñu seytaanee rek seytaane nañ. Jour ba may teg fii ay audio Rougui boobu, jëkkër ji waxoon na depuis avant que da ko naroon a porter plainte. Rawatina Rougui dafa jël yeneeni xaritam, ñooñu di saaga ndey jëkkër ji. Tegaloon naa leen audio yi. Yéen naafeq yi, yenn seytaane yi dina dañuy défendre Rougui si loolu. Scienceal bu doon sa mag lañ ko def, yow mii di ko défendre, yow mii di ko naan loolu dara nekk si. Scienceal sa mag bu góor takk soxna, def si takk bi plus de 6 millions, kooku amul dara lum ko fay lu dul rek affaire de jëkkër ji jël na photo wujj bi daal di koy def profilam wala di ko dugal TikTok am, mu mer tax muy saaga ndeyam. Si góor bu la defaral 6 millions, amoo loo ko defaral lu dul di saaga yaayam, di saaga papam, di ko saaga. Sénégalais jékki-jékki taxaw naan kooku la ñuy défendre. Ban Sénégal la ñu nekk? Ban Sénégal la ñu nekk? Jigéen taaram sëy la. Sa jëkkër mu ngi bitim réew, am na fa aawa. Àdduna dox na ba Yàlla sunu Borom moo ko ni boo bëggee takk ñaareel, am nga droit takk ñaareel, bul tàggu sa jabar, yëgal ko ko boo bu la neexee. Jëkkër ji loolu la def. Jëkkër ji am na jabar Amérique. Àdduna di dox ba mu gis beneen jigéen, mu waxtaan ak moom. Munoon na toog ci suuf di ko doxaan, di ko may xaalis, mais préféré wul loolu. Dafa ne kaay ma takk la nga nekk sama soxna. Jamono jooju jabar ji ay lomotifam génn na bu yàgg. Jëkkër ji mënoon na yëg loolu ne laa ilaha illallah, sama jabar ay bagaasam nekk ci biti, kii mënuma si moom 20 000. Mais xoolul loolu, yëkkati 6 millions même de plus jox ko ko. Sa jëkkër ñëwagul sax biisu la. Lan moo la war a mën a jaral ngay audio sa jëkkër di saaga ndeem? Te jamono jooju Sénégal am ñoo xam ne seen jëkkër yi door nañ leen kurpañ ba seen bëti néew yi gisu leen saaga. Yow jëkkër nekkul Sénégal, yow fóotoo, yàqoo, yàqaloo goro, toggaloo goro, sa jëkkër ngi bitim réew jox la alal. Kooku même bu la woowoon ne la yaa ngi may sonal, yaa ngi may kii, nga ne ko waa baal ma. Mais booy ñoo bëggul sëy. Te yéen seen bopp gis ngeen seen comportement, bëgguñu sëy bi, parce que ba ñu toogee ne sëy bi tas na, deful weer, waxuma la semaine, ci TikTok bi ngeen leen gis ñuy def seeni weenu neen ak seeni kii, jàpp ñu idda, jàpp ñu dara, même bu dee jëkkër ji mus ko jege. Mais bu ñu demee ba ne jëkkër ak jabar takkoon nañ ko, sëy bi tas na, jabar waroon na ne waa sama sëy bi du ko tas, xaw a raar tuuti, xaw a muuru tuuti, naan est-ce que du seytaane, est-ce que du cat, est-ce que du làmmiñ. Mais déedéet, dañuy ñëw sol ay daggit, seen ween yi di feeñ, caga su sew si naan waaw waaw, bien chopé, merci mon amour, bébé tu es bien habillé. Mooy doomu xaraam su sew si. Mais tax ñu leen di wax dëgg bëriwul ci dëkk bi. Man ba may live jour boobu dama ñëw teg samay dëgg, mais Sénégalais yi bëgguñu dëgg. Xam nga lu ñu doon wax, lan mooy 6 millions? Te ñii di si wax lan mooy 6 millions yëpp, seen papa ba muy jébbal seen yaay yi 30 000 la leen jox. Adduna bi ngeen di laaj lan mooy 6 millions. Adduna bii ñu nekk tey, jamono jii ñu nekk tey, ngeen di laaj lan mooy 6 millions. Góor nekk bitim réew ci neige bi, ci glace bi, sonn, dajale 6 millions, ñëw takk la ko pour soxna, nga waroon sëy ba yëwmal xiyaam, xam ne kooku siggil na la say moromu jigéen, parce que 1000 jigéen takk nañ leen ci biir Sénégal, amuñu 70 000. Yow sëy jiwoo ca àll ba ca Fuuta, sa kër nga nekk, chaque fin du mois sa jëkkër na la yónnee salaire, ration. Nga waroon fecc, nga waroon pooj, nga waroon santaat sa borom. Rawatina boobu jamono say tuun mu ngi taxawaalu ci mbedd bi. Man dinaa dem di takk jabar bu ay tuunam di taxawaalu ci mbedd bi, may def si moom 25 000? Jamais.
Yàlla tere. Jamais au plus grand jamais. Parce que boo amee moom dem ëllëg, sa doom bu màggee doon directeur wala doon ab adjudant di jaay fulla nit, dinañ ko ne kaay, mënoo fee jaay kenn fulla ak fayda, sa yaay ay tuuna ma ngi ne. Doom bi bu boobaa mën na xaru, dina ne papa, lan moo tax nga choisir ma kii ba tëdd ak moom ba ma judd? Mais sénégalais bëgguñu dégg dëgg. Man bu may jur sama doom, sama doom day ñëw xool ne kii de sama yaay, je suis fier d'elle. Mais am na ñoo xam ne seen doom bu ñu màggee ba dugg ci internet bi gis seen taat, seen doom yi dinañ ne siggeetuma, directeur la, adjudant la, mais mënuma siggi parce que ba léegi sama taatu yaay yi, exemple, je vous donne exemple, ah, mu ngi ci internet bi. Ngeen war a am fulla, am fayda, di soññaat jeunesse bi. Mais cagatu bi ngeen promouvoir, parce que naafeq yi ñoo bëri ci TikTok bi. Jamono jooju dañu waroon toog di def ay live di conscientiser la jeunesse ne lan moo leen jaral ngeen futteeku taatu neen, vidéo ko, yónnee ko góor, dara jaru ko ci kaw suuf. Da ngeen waroon conscientiser la jeunesse ne bàyyi leen li ngeen di def. Bu ko defee ndaw bu ko dégg ne arrêté na, waaye defu leen ko. Da ngeen toog fi naan bu benn góor génnee le motif, góor bu génnee le motif, xanaa amoo yaay, xanaa amoo jabar. Loolu ki bëggu génne le motif am suba day génnee, parce que day ne moom it bu génnee naafeq yi yépp ñoo nekk avocat am. Sénégal du dëkk dëgg. Jamono jooju ay xale ndaw ñu ngi nekk ibaadu, muuru, di jàng alxuraan. Woowu leen leen seen panel yi, ngeen promouvoir leen, may leen doole, ne jigéen ñi mel leen ni ñii, nëbb leen seen cër yi. Du ngeen ko def. Caga ji rek ngeen di promouvoir. Yéen a bëgg lu bon. Waaye Rougui xam na ni tey jii ñi ko doon dugal ci guuta boobu yépp, tey lii lañ ko bëggaloon. Te xale yi jigéen ñi ko puus ba mu tàggoog jëkkëram, ñooñu bu ñu mënoon am numéro jëkkëram woo ko, dañuy ñëw toog, parce que yéene wuñ ko lu mu am. Loolu moo taxoon nga dégg yenn soi-disant xarit naan man bu ma doon Rougui damay tas sëy bi. Te jamono jooju papam mu ngi toroxal yaayam ci néegu sëyam, te yaayam a ngi toog ci néegu sëy bi. Lan moo tax sénégalais bëggul dégg dëgg? Lan moo tax TikTok bi buñ fi toogee di raayante, man bu ma ñëwee di wax samay dëgg, ku bég bégal, ku mer meral, ku futt futtal, dama koy wax nii si digg bi, te ku dégg di nga ne Kaliphone Sall li mu wax ay dëgg. Amul lu mën a cautionner góor nekk bitim réew, nga nekk Sénégal, mu yónnee la 6 millions, nga war a toog sëy ba dee, ñu ne sëy bi lu ko tas ba léegi ne woo sama jëkkër moo woo saaga sama ndey, waxoo ko. Sëy bi lu ko tas ba léegi ne woo sama jëkkër dama ko bett ak sama benn xarit Amérique mu tëdd ak moom, waxoo ko. Sëy bi lu ko tas, c'est parce que sama jëkkër day promouvoir aawa bi, dafa jël photo WhatsApp am mu def si photo aawa bi, TikTok am aawa bi kenn xamu ko, man lañu xam si TikTok am, da ngay gis mu dugal vidéo aawa bi. Ay wax yi daanu si saret ni takk aawam, nekk ak aawam, amul droit dugal si compte TikTok am aawam. Pour quelle raison ba du ko dugal? Nit am aawam, amul jël photo profil am def si aawam. Pour vous dire, booy sëyuñu, sëyaanuñu, lu ñu bëgg mooy topp ay showbiz. Moo tax ngeen gis leen jamono jële ñu dem ay Tunisie di roof ay taat, di pomper ay taat, di monter ay taat, ñëw di sol ay daggit, ñëw ngandel ween, ñëw tourner. Lan la ci Sénégal di gagné? Xale bu jigéen bu ubbi compte TikTok am 2 millions et quelques abonnés, boo duggee ci compte TikTok am bi yëpp, mosoo dégg mu wax ne courant bi cher na, mosu leen ko gis. Ci 2 millions abonnés bi yëpp, mosu leen gis vidéo fu mu ne ndaw yi di dee ci gaal yi. Ci 2 millions abonnés bi yëpp, mosu leen dégg ñu ne dund bi cher na. Ci 2 millions abonnés bi yëpp, mosu leen dégg ñu naan waa violence est faite aux femmes. Ci 2 millions abonnés yi, xam nga lu ñu abonné? Xale bi day dem fële sol génnee weenam, gars yi toog foofu naan c'est joli ma bébé, c'est cool, c'est nice, sañ c'est validé, sañ c'est validé. Subhanallah. Yambari nekk foofu di tapoter ci ay ween. Waaye dem leen ci compte bi ngeen xool, 2 millions et quelques abonnés, Bassirou Diomaye Faye amu ko. 2 millions et quelques abonnés, Ousmane Sonko amu ko. Ngeen ne da ngeen bëgg développement Sénégal.
Ngeen di abonné si ñu leen di won ay ween ak ay tuun, ay wengal. Amul kuy taxaw di leen di wax dëgg, parce que pervers yi ñoo bëri si TikTok bi. Sama classe bi, loolu moo tax amuñu abonné, parce que ñun suñu wax dafa dëgër. Ñoom bëgguñu wax bu dëgër, bëgguñu dëgg. Boo fi toogoon léegi di wane ay ween, naan ween yi mool na de, dënn xale bi baax na de, 5 millions abonné ngay am. Sénégal googu lañ toll. Kenn ñemewul wax, kenn, kenn, kenn ku wax ñu ne dangaa soxor, danga ko singali, danga ko teg bët. Ndax ñu ngi bëgg nangu ay xale yu ndaw caga su sew si, bëgg am dëgg si seen ay grand frère ak seen ay grande sœur. Kenn ñemewul wax. Kenn, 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 kenn ñemewul wax. Parce que boo waxee rek, caga su sew si guufaloo, allez, nañ ko 72 heures, nañ dem commentaire am, ñu saaga ko foofu. Man damaa lijjanti loolu. Man damaa lijjanti ko 80 heures, 200 heures, 1000 heures. Damaa faale loolu. Man bu ma bëggee wax sama dëgg, damay ñëw wax ko te Yàlla tax. Nañu xamaat suñu bopp. Nañu nekkaat ay nit. Jël ay tuunu neen di ko wane si TikTok bi, doo si gagné dara. Am 5 milliards d'abonnés, ay nit di ñëw di gis say ween yi nga gonflé, ay say taat yi ngay tourné. Ay dumay saf sàpp la leen njëriñ ëllëg. Mais sénégalais yi naafiq yi duñ ko wax de. Jamono jooju parfois nga gis ay nit di jaay, daa di am kaay ma jël la liggéey, kaay ma jël la liggéey. Te jamono jooju ay étudiant wala ay étudiante jàng nañu di muur seen cër yi, kenn jëru leen liggéey. Sénégal léegi pour ñu jël la liggéey, foog nga sol di génnee say ween. Sénégal léegi pour ñu jël la liggéey, foog nga sol baa sa taati kaare di génn. Yéen a bëgg lu bon. Tubaab bi fii bu lay jël liggéey, du xool ween bu rëy, taat bu dijj. Da lay jël liggéey, c'est parce que tu es mature pour nekk place bi ngay nekk. Jigéen ñu bari ndeysaan tey jàng nañu ba am bac plus, mënuñu am liggéey. Xam nga lu tax? Souvent seen taar, amuñu taar, rafetul. Billaahi, rawatina ñiy jóge ci àll bi. Parfois nga gis jigéen bu jóge Kaolack, kanamam bi xaw a am ay picc, te pourtant dafa jàng ba am bac plus. Bu demee déposer fenn CV ci benn société, muy jaay restaurant wala leneen, buy ñëw di déposer bi lañ koy xool, dañuy jël CV am teg fële. Bu ñu gisee benn caga su sew nag ñëw génnee ween yi def nii, sol baax, salaamaaleykum, bonjour bu baax mënu ko wax. Ñu ne ko caga ji lañ doon wër. Dama déposer sama CV, weey nef nii, xef yi de tan. Ñu ne teg ko fii sa numéro téléphone, mu teg. Balaa muy egg lañ koy woo ne ko CV validé. Suba mu ñëw, patron bi toog, toogal ci biir bureau bi, fu muy waxee patron bi la koy tëral, daal di koy dóor ñaari saf-saf, ñu defal la CDI à vie. Billaahi, sama gars yi, jigéen ñu bari bu ñu mënoon dugg fii témoin, dinañ ne Kaliphone wax nga dëgg. Sénégal boobu lañ toll. Ku sa ween baaxul, ku sa taat baaxul, ku demul defariwaat sa kanam bi, def ay greffage, doo liggéey. Te waruloon demee noonu. Waroon nañu xool xale yi jigéen ñi nga xam ne jàng nañu, mature nañu, nga jël leen teg ci place. Mais da ngay gis nit di liggéey sax, bul sol yére yi de, del sol yére tubaab, del sol yére tubaab, fekk yaa ngi sol sa abaya bu set wit bu jot. Non, non, restaurant bi del sol yére tubaab. Yére tubaab mooy nga ñëw def lu am fii sa ween yépp ne kabak. Kooku la ñuy gën a mën a préféré ku sol mël fam ñëw. Sénégal googu lañ toll, dëkk de 95% de jullit soi-disant. Barki rasulillah. Dem leen ci bureau yi, muy ay Senelec ak ay Sonatel ak xale yu jigéen yooyu toog foofu te ay stylo. Koo si gis da ngay gis ku mool lay doon, ku am ay ween lay doon, ku am ay ans lay doon. Doo fa gis mukk koo xam ne ay borom ŋaamu fas la yor. Te pourtant borom ŋaamu fas yooyu jóge ginnaaw Koungheul, dafa jàng, ñëw université jàng. La plupart ñi nekk si àll bi ñoo dàq jàng. Dañuy jàng ba am seen BFEM, reyante, bu ñuy ñëw paas sax duñ ko am, ñëw université jàng. Jàng rek la ñuy def. Koo gis mu ñaaw, boo ko laajee bac plus mu génne la ko. Mais Yàlla moo leen bindee noonu. Parfois nga gis si koo xam ne fii dafa wow koŋ, Yàlla bu ko Yàlla nattu nag mu amee genre tërgël boobu nga xamante ni comme condamné. Ndeysaan, ngeen baal ma. Dañuy dem si agence Senelec ki déposer CV, kenn du leen wax.
Ñu dem si agence Sonatel yi déposer CV, kenn du leen woo. Ñu dem si poste Orange Money yi déposer CV, kenn du leen woo. Benn caga su sew jóge fële nag, yor taat yoo xamante ni comme camion. Salaamaaleykum monsieur Diaw, on m'a mis rapport avec toi. Oui, prenez place, madame. Ma xool CV yi, amul CV, jaarul fen, tojul fen, amul BFEM, amul COP. Oui, les honoraires, c'est da ngay xew 8 heures, wàcc 17 heures, salaire bi lii la. Amul benn problème, monsieur Diaw, enchanté, à bisous. Caga su sew si. Mais ñiy jàng ba ñuy nekk CI di dugg ci àll bi, di dox ay kilomètres, ba parfois camions yi ñoo leen di yóbbaale, parfois ñu dox ba seen tànk yi fii dagg. Ñooñu, mais seen diggante ak seen borom, mos ngeen dem ci benn agence Sonatel la gis fa ku wow kong ba ngeen dugg ne waaw, kii ñaaw na di. Te pourtant ñu ñaaw ñu bari ñu ngi Sénégal yor seen CV, jàng ba dee, mais duñu mën a am chance. Sénégal googu lañ nekk. Parfois nga dugg fii ci France, si béréb koo xam ne ay milliards lañ fay joxe, nga gis benn tubaab boo xamante ne xoola benn bët bi nee la def, wala mu jékki-jékki bakkan bi nor def nii tubaab, wala mu jékki-jékki gémmiñ ñu yëngu def nii. Billahi, Europe fii mu toog ma au suivant, au suivant, au suivant. Nga ñëw toog: qu'est-ce que je peux faire pour vous? Qu'est-ce que je peux faire pour vous? Fekk ay milliards la ñuy joxe foofu, parce que tubaab buy jël du jël ci taar, day jël ci compétence. Billahi wallahi wa taalaay, looloo am Europe. Sénégal, ban agence Sénélec ngeen mës a dugg, wala agence Wari, wala agence je sais pas quoi et quoi, nit ne na salaamaaleykum sëñ bi la ngeen gis ba ñu fangee ci biti, duñ la jël. Boo fangee am nga problème. Te pourtant ñu fangee ñu bari jàng nañu ba am bac plus, ba def thèse, am nañu problème. Parfois nga gis nit koo xam ne handicap la, jigéen bu loxoom handicap di def nii, am na ci biir Sénégal, fekk dafa jàng ba am document yépp, mais bu demee déposer CV: salaamaaleykum, bonjour monsieur, comment allez-vous? Je suis venu pour déposer mon CV. CV way doon, mais comme ñu ngi gis loxo bi mu ngi koy def nii, duñ ko jël. Billahi wallahi wa taalahi, barki rasulillahi, billahi, li ma leen di wax nii lu leer naññ la. Ay ñun Sénégal ñoo bëgg lu bon, ñoo bëgg lu bon. Moo tax booy boo si gis mu ngi naan xaaral ma dem Tunisie yokk sama tuuni, parce que tuun la ñuy fay Sénégal. Booy boo si gis mu ngi naan xaaral ma dem Tunisie yokk sama ween yi, parce que si ween la ñuy jëlee nit. Booy boo si gis mu ngi naan xaaral ma dem jëli ji les produits kiy yokk hanche ak fii. Barke yonent bi, Sénégal dëkk 95% de jullit ñoo am problème kay. TikTok bii da nga fiy dugg gis benn maire buy conseiller di waxtaan lu am solo, dinaan jigéen nii nga war a toogee sa néegu sëy, jigéen nii nga war a muñalee sa borom kër. Maire bi buy live du am 13 personnes, compte ba du am 20 000 abonnés. Nga gis benn caga bu sew jóge fële am 4 millions abonnés, buy live: mes amours, tapotez le live, mes amours. Caga si nekk foofu, danga ma neex, tu me plais beaucoup, ay la famille, tapotez leen live bi. Caga su sew si Sénégal foofu lañ toll. Billaahi, yéen a may seetaan. Maire yu jàng diine alxuraan dañuy toog ci TikTok bi, muuru seen kaala, génne seen kaamil, naan jigéen buy sëy, sa borom kër bu ñëwee dafa war a fekk sa kanam gi di si gis leer. Sa borom kër bu liggéey jee ba wàcc na fekk añ bi tege. Sa borom kër bu ñëwee na fekk macha Allah ngay xeeñ lu neex. Du ñu déglu loolu, bëgguñu loolu. Xam nga lu ñuy déglu ji? May bébé, gis nga, xoola, boo jàppee sa waa ji, boo ko roofee, boo ko juutalee, boo ko ñappee, boo ko dëggee, boo ko ñu toog foofu cagasu sew si di ree king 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 king, boo ko juutalee kay, bu doxatee kay, bu ki saraf ndeem. Non, non, la tête vide de certains Sénégalais. Billahi, maa ngi si TikTok bi, parfois ma romb Ma xool gis kuy jàngale lu am solo, yaay wala papa di def débat yu intéressant, di naan xale da ngay am fulla, da ngay am fayda, da ngay am jom, da nga war a xam sa diine, da nga war a baax, mag nga jox ko cër. Doo fa gis 13 personnes, 13 personnes doo ko fa gis. Mu toog foofu moom it di wax rek, ndeysaan. Parfois mu jël wantaay bi di ëpp, wax na ba ñaq. Te kooku moo la mënoon dugalal lu am solo sa biir bopp bi, nga bàyyi ko foofu, nga dem topp caga boo xamante ni ay wee la monté ay siil, ubbi fii pour weeni di xaw a feeñ tuuti. Caga su sew si yëpp toog ci fenêtre bi di xool lu leen fa bàyyi. Mooy xale bu jigéen bi moo ko tey génnee ween yi. Man maa ngi nii tey, bañ ma joxee lii jasneer ba may ñaw, dañ ko ñaw ba mu tëju, gis nga ko, dënn doo ko gis. Mais caga su sew si koo si jox jasneer 20 mètres fii nii lay def dang dang, parce que si loolu la ñuy amee ay abonné, ci loolu la ñuy amee ay tapotage, ci loolu la ñuy amee ay commentaire. Sénégal googu lañ nekk, Sénégal googu lañ toll. Yi tojul fenn yi bëgg ñëw toog suñu digg bopp yi. Koo si wax mu ne nañ leen ko 72 heures la, mooy ay jamono rek. Ba ma toogee fi ñu naan Maam Bousso, Maam Bousso, Maam Bousso, Maam Bousso, Bovane, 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 caga su sew si yépp daal di siy dugg, xamuñ sax nu mu demee. Ma toog ma ne waa, qu'est-ce qui se passe? Ma def jàngat situation bi, ma ne lii arnaque la, lii yéen si les perdants, du ngeen si gagné. Ñëpp naan gars yi on va aller voter, on tapote, on fii. Ma taal sama live, ma ne leen si ay fene neen ngeen nekk. Lii ngeen woo si jeunesse bi amul bopp, amul genn. Chaque jour ngeen jël ay millions di dugal, te chaque jour ay jigéen yu cancer dugg fii di sàkkul ndimbal, du ngeen ci dugal seen 100 francs. Ab ñett taxaw fële daa dina way pour nga voter il faut nga dem Google, il faut nga Orange Money, il faut nga Wave. Nit ñu bari di góor di jigéen ubbi seeni panel naan gars yi gaaw leen Wave bi, Mame Bousso seul, Mame Bousso seul, Wave bi, gars yi tapote leen Wave bi, gars yi Orange Money bi, Mame Bousso seul, Mame Bousso seul. Nekk ay junni nit. Ñu yaakaar ni benn Kaliphone bu waxee junni nit yooyu bu ñu dalee si kawam day tax Kaliphone Sall dee. Dama ñëw wax leen samay dëgg, ne leen li ngeen di def amut sens, xaalis bi fu muy dugg amut njëriñ. Te pourtant l'histoire m'a donné raison, parce que toog nañu ba mu paree, ñoom ñëpp ñu ne waa ji lu mu lekk si ñoom mën na 100 millions, ñu yëkkati benn 10 millions jox ko Mame Bousso. Kan moo perte? Perte leen presque ay 80 quelques millions. Yéen ñi ko doon organiser, à la fin yéen a toog ci panel yi dinaan jël leen machine calcul yi. King Saliou rek joxe na 15 lions, Mamadou rek joxe na 20 serpents, Daouda rek joxe na 15 ginaar. Loolu yëpp boo ko calculer ñaata million la? Bokkut ak ñiy vote SMS yi da ngay fay. Man dugal naa Wave ba mu jeex, sama papa dugal na Orange Money ba mu jeex. Ñàkk jom. Te chaque jour ngeen gis ci TikTok bi ay nit ñoo ne Kaliphone Sall dama amee cancer. Bu Kaliphone live ba pare, si ëllëg si ngeen waroon taal seen live ne gars yi Kaliphone démb liveal na benn femme bu am cancer, am na 200 000 wala 300 000, kaa leen ñu nit ñu live ñu dimbali waajooju am cancer, parce que suñu mbokk sénégalais la te mu ngi souffrir. Bu ko defee c'est le Sénégal qui gagne. Bu ko defee ñu si bëri si TikTok bi 20 personnes, 30 personnes bu ñu doon def loolu moo ëppoon importance. Ngeen nekkoon ay 50 personnes di wut buzz, parce que buzz ngeen doon wut. Man wutuma buzz. Mame Bousso seul, Mame Bousso la nu bëgg. Après ñu naan Kaliphone xol bu bon la yor, aka bon xol, aka bon xol. Bu ma bonoon xol du ma gis jigéen bu cancer ma koy kañotal, parce que du sama mbokk. Bu ma bonoon xol du ma gis xale liir bu amul ordonnance ma koy kañotal, parce que du sama doom, du sama mbokk. Mais si yi ngeen nekkoon ni nekkuma si loolu signifie pas bon xol, du ngeen ay nit. Man du ma xool côté yàq ba ma ne dama fay ñëw, côté buy defar bi laa nekkee. Ñu bëri añaane ma, soxore ma, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gars yi nga xam ne ñu ngi si TikTok bi di def seen jeu yi, chaque jour ngeen gis ay góor ak ay jigéen toog ci TikTok bi di def jeu, ngeen toog foofu di leen may ay fleur ak ay jeu chaque jour.
Te loolu xaalis la buy jóge seen compte. Te pourtant chaque jour ñu ngi fii di kañotal ay seen moromu jigéen, du ngeen fi dugal seen 200 francs. Lii si lu mu bokk. Même bu dee Kaliphone Sall deexu leen, mais li ngeen di def, defu leen ko ndax Kaliphone Sall, da ngeen ko def ndax Yàlla sunu borom a tax. Seen moromu sénégalais, rawatina la plupart jigéen lay doon, mu ne leen dafa amee feebaru cancer, ween bi dañ ko nar a dagg, njëgu ordonnance 300 000 lañ ko laaj wala 200 000. Ngeen waroon bàyyi lépp lu ngeen jàppoon doon may ay cadeau, ay fleur ci ay live, ngeen ñëw regroupé wu fii ne kaay leen ñu sauver sunu moroomu sénégalais bi feebar. Te looluy dëgg, mais du ngeen ko def de. Buñ fi woowee cas pour dimbali nit ku feebar, ngeen gis live bi ne nekk ay 2000 personnes, 3000 personnes. Mais buñ fi ñëwoon benn live pour ne tuunu nee ni, ngeen nekk fi 30 000 personnes. Bu ma fi ñëwoon ne Mame Ndiaye Savon jote na ak Maman Vulgaire li Yàlla boole, ngeen nekk 70 000 personnes. Sénégal boobu lañ toll. Solidarité amul, bëggante amul, jàppalante amul, wax ju bëree fi ne. Parce que bu ma fi ñëwoon suba suba ne gars yi kaa am na de, Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon, live ba day yëg ba 70 000. Mais bu ma fi ñëwoon suba ne gars yi kaa am na de, suñu benn jigéen moo feebar ba sonn, kaa leen jàppale ko te Yàlla tax, live ba du am 1000 personnes. Dëkk 95 % de jullit. Yow feebaroo, lottoo, yaa ngi xàppi, yaa ngi baax, sa moroomu jullit, sa moroomu sénégalais feebar di wut ndimbal, même boo amul loo ko jox, jëlal live bi nga ñëw nga partager ko, peut-être am koo xam ne bëgg na joxe te gisutoo live bi. Mais duñ ko def. Dañuy ñëw Kaliphone lu mu andi kaa kii kan la ni day sàkku ndimbal, dafa amee cancer, ah dem naa sama yoon, xaaral ma dem ci kaa yi. Sénégal boobu lañ toll. Jamono jooju nga gis ay jigéen taal seen TikTok, taf benn Kaliphone, Kaliphone Sall sa nangam taan ndey, Kaliphone Sall sa nangam taan ndey, Kaliphone Sall sa nangam taan ndey, jël doomu Kaliphone taf, Kaliphone Sall sa nangam taan ndey, doom bi Kaliphone Sall. 5 heures de temps yenn ni toog foofu di seetaan, di commentaire, di reetaan. Man loolu safuma sax. Mais jigéen boobu wala ku góor kooku toogoon Kaliphone Sall sa nangam taan ndey, jamono jooju y a des jigéen et des jigéen yuy souffrir de cancer, de ay xawma utérus, xawma lan seen feebar yooyu. Sama téléphone bi bu ma ko play woon léegi, ma tegal leen ay audio du jeex. Ngeen waroon taal seen panel ne salaamaaleykum, ana yenn jigéen ñoo feebar? Am ku ne maa ngi nii, yëgal. Même bu dee live ba day am 20 personnes, gars yi ku am 1000 francs, ku am 500 francs dugg leen. Même bu dee cagnotte ba day nekk 15 000, nga yëkkati jox. Mais duñ ko def, duñ ko def. Man ku mën a saaga, saagal ba l'an 2500, man loolu dérange ma, du ma ko seetaan, du ma déglu, lijjantiwuma loolu. Mais ngalawaay souvent bu nu saagaa 6 mois, nañ jël benn 2 jours def lu baax. Bu ñu saagaa 6 mois, nañu jël 2 jours def sax lu baax. Mais duñ ko def. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi depuis at yi at, mësu leen gis ñu ne kaay leen ñu taxaw suñu benn moroomu jigéen bu nekk dans des difficultés. Te pourtant jigéen, jigéen ay mbokkam. Bu jigéen ñi amatul yërmande ci seeni ay moroomu jigéen wala ci ay doom, est-ce que góor dina am yërmande boobu? Moo tax bokkunu. Moo tax parfois ma jékki-jékki kaa ba mu jeex, ma jékki-jékki yëgal fi malade. Bu ma neexoon du ma ko def, parce que man góor laa, mën naa yor xolu góor wow koŋ. Jigéen bu feebar wala góor bu feebar. Kali, lu tax la mari Rougui porte ko plainte? Man yéen a ma ko yëgal sax fii, wax dëgg fa Yàlla, j'étais même pas au courant, yëguma ko. Yow mi naan Kali, lu tax la mari Rougui porte ko plainte, yaa ma wax fii ne Rougui dañ ko porte plainte. Yàlla xam na ne yëguma ko, barke yonent bi, yëguma ko, yéen a ma ko wax, Yàlla xam na ko. Mais bu dee daf ko porte plainte, procureur xamul Rougui, cyber xamul Rougui, yéen yéen a xam ay Rougui. Procureur dëgg la xam. Dafa audio woon jëkkër ji, saaga ndeyam, saaga yaayam, saaga ay mbokkam, jël yeneenu xale jigéen ñu audio saaga kooku, am ay preuve am. Bu porter plainte rek mën na si am problème.
Wax dëgg fa Yàlla. Yaa ngi dégg, kii nee na na ko baal, jigéen la. Gis nga ko de, kii nee na na ko baal, jigéen la. Kii Zeynab nee na na ko baal, jigéen la. Léegi bu doon góor moo toogoon fii saaga jigéen, ngeen ne yow xanaa du jigéen na la jur, xanaa amoo jabar, nga jàpp jigéen di saaga. Na ko baal, jigéen la. Pourtant rugi saaga na yaayu xale bu góor bi, te kooku jigéen la. Xale bu góor bi jigéen na ko jur. Gis nga li may waxat ci certains Sénégalais, na ko baal, jigéen la. Ah, jigéen bu defee erreur dañ ko war a baal.